Ana lan mooy tawxiid? Tawxiid day mooy cër bi nga xam ne jaam bu nekk moom la war a jox borom bi tabaraka wa taala. Tawxiid mooy wéetal Yàlla ci ay melo ak i jikko yoo xam ne daf ko jikkoo. Moo tax mbokk yi, bokkaale lu mat di moytu la. Te bokkaale buñ ko waxee mooy jël cër boo xam ne Yàllaa ko moom, nga dem jagleeloo ko ab jaamam.
Parce que dee gii ñuy wax ni mahamamatan xat na xa nufuusa moom bokku ca. Waaw, li sax moom bëgguma mu génn, waaye mënuma ko ñàkk bañ a wax. Waaw, ndax dafa am ñetti cell meer yu ko mos a romb Daaru Salaam, cell meer lu bu mag ak bu xaw a mag ak bu ndaw, romb ko. Ci ëllëg sa ba waxtu wa dellusee, bu ndaw ba képp retourné romb ko, mu fettesu ko, mu doon jëmmi nit taxaw, doon xale. Mu ne ko démb bi ngeen fiy jaar ñett ngeen woon. Mu ne ko am man ak la woon ak sama baay ak sama yaay, dañoo demoon xew, man rek maa dëpp. Ku tedd ki laaj ko ni ko ndax suñu jëmm ji, xam nga jinne nu mu bëgg a mel mel ni, ndax suñu jëmm ji man nga koo nuru nuru lu? Mu ne ko su ma ci amee ndigal. Mu ne ko bismillah rek. Mu ni mu taxaw ne doon fa ku tedd ki jëmm ji. Mu ne ko ndeem kullu nafsin zaiqatul mawti mënta ñàkk, bu ñëwee bu egsee nga ñëw defal na ko. Waaw, maanaam bu dee jotee nga ñëw defal na ko. Maanaam moom mooy ki bind asamaan ak suuf. Dem ba mu neex ko mu ñëw fi indi fi jëmmi nit.
Te Cheikhul Xadim waxal boppam ne man zanna anni xayru Abdullahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi. Koo xam ne jort nga ne doon naa lenn man Ahmadou Bamba, lenn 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 lu dul jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonent Yàlla Muhammad, nee na juum nga. Nañu bàyyi Cheikhul Xadim mi ñu tooñ, nitu Yàlla kenn du ko tooñ. Jëmm joo xam ne dangaa bind ci tawxiid, wax cër bi Yàlla am ci ay jaamam, jàngale ko, dund ko, yare ci ba jóge fi, ngay jël cër yi Yàlla moom ne danga koy jox Cheikhul Xadim, tooñ nga ko. Ndax nee na rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin wa quttu amdaahi li Ahmad al Amin. Cheikh yonent Yàlla Muhammad, li ma koy bëgg-bëgg ak li ma koy sopp-sopp, dama koy tagg ak di ko bàkk ak di ko kañ. Waaye buñ demee ba wéetal des ci ak kennal, nee na Yàlla dong laa koy defal, ndax moom dong moo yeyoo ñu wéetal ko, kennal ko. Bu dee Ahmadul Amin mii nga xam ne sama sang la nag, man Ahmadou Bamba, tagg ko ak bàkk ko ak kañ ko laa séq ak moom, waaye du ma ko jël mukk di ko teg palaasu Yàlla. Mbokk yi, dafa bokk ci melo yi nga xam ne jaam bu nekk da nga koo war a gëm ci jëmmi Yàlla ci. Bi ci njëkk mooy xadiim. Yàlla dañoo war a gëm ne buur la boo xam ne moo fi jiitu lépp, amul lenn lu mu fi fekk moom Yàlla. Loola des ko war a gëm ci moom. Keneen kuñ ne Yàlla nga nag, am na jamono joo xam ne nekkoo fi woon, am na diir boo fi nekk, te it am na diir boo xam ne duutoo fi nekk ci kaw suuf. Loolu nag dafa jomb ci Yàlla. Mbokk yi, mbokk yi, dafa bokk ci melo Yàlla albaqa, muy suñ borom daf fi des ba faw. Keneen kuñ ne Yàlla nga nag, bis day ñëw nga jóge fi. Dafa bokk ci melo Yàlla yi muy zu xilaafatin lil bariya. Yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi, moo xam ci jëmm la, moo xam ci melo, moo xam ci jëfin. Loolu daf cee wuuteeg mbindeef yépp. Keneen ku dul Yàlla nag ngay jaamub Yàlla, lu sa daraja rëy rëy mën nañ laa nuróoleeg nit, moo xam muy sa doom, moo xam muy sa mbokk. Ya loola mbokk yi lu jomb ci Yàlla la. Mbokk yi, bokk na ci melo yi nga xam ne des ko war a gëm ci Yàlla te saxal ko ci jëmmam ja, mooy li ñuy tudde xudura, muy kàttan goo xam ne day sax dàkk ci sa jëmm. Loo bëgg a def rek man koo def. Loolu ku dul Yàlla mucc nga ca, Yàlla rek ci muccut. Yàlla mooy buur boo xam ne lépp lu mu bëgg a def rek am na kàttan def ko, lu mu deful rek da ko neexul. Baneen kaneen ku dul moom nag, buñ ne laa Yàlla nga it, wallahi bari na loo bëgg te mënoo ko def. Mbokk yi, li ñuy tudde iraada des ko war a gëm ci Yàlla, muy nammeel. Adduna si ñu nekk amul lenn lu fi am loo xam ne lu neexut Yàlla la. Baneen jaam bu mu mën a doon nag, waxuma ci biir àdduna, waaye ci sa biir kër sax am na lu fa neexul loo xam ne mënoo ko dindi. Mbokk yi, ku dul Yàlla du Yàlla. Cheikhul Khadim mii nga xam ne nag sunu royuwaay la.
Askan Wi TV.
Taalif na ñetti téere yoo xam ne bu ci nekk ci tawxiid la cay wax. Tasawudu sixaar bii nga xam ne kuy jàng moom ngay njëkk, ñetti bunt la ko def, muy tawxiid, fiq ak tasawuf. Bunt bu njëkk ba tawxiid la ci jàngale, muy cër bi ñu war a jox Yàlla. Boo noppee nag nga door a ñëw ci ni ñu war a gëmee malaayka yi, ni ñu war a gëmee yonente yi, ni ñu war a gëmee téere yi nga xam ne ñoo wàcce ci asmaan. Bi ci tege mooy tasawudu subaan, ñetti xaaj la ko def. Moom it tawxiid la njëkke, moom la njëkke jàngale. Taalif téere boo xam ne moom tawxiid rek la ci jàngale, jàngalewu ci fiq, jàngalewu ci tasawuf, muy Muwaahibul Qudus bi nga xam ne moom la imam Sanusi wayoon, tudde ko Umul Barahin. Cheikhul Xadim jël ko way ko, tudde ko Muwaahibul Qudus. Moom tawxiid rek la ci Cheikhul Xadim jàngale. Kon kooku wàccoon ak jaam ñi. Mbokk yi, Cheikhul Xadim ak dundam am na fu mu tàmbalee, ak dundam it am na fu mu yem, ndax moom mi wax loolu bi mu ñëwee ci kaw suuf fekku fi Cheikhul Xadim.
Askan Wi TV.
Te bis bu set mu dem ci barabam, ñu ne ko fii la tëdd ginnaaw bi mu génnee àdduna. Loolu mbokk yi lu jomb ci Yàlla la. Lii mooy bàmmeelu suñu borom tabaraka wa taala, des ko dégg mukk. Kon cër boobu kenn war ko jox Yàlla. Waaw, boo nee Cheikhul Xadim mooy Yàlla mi ñuy jaamu, waaw, Cheikhul Xadim mi nekkoon ci kaw suuf te doon jaamu Yàlla, moom kam doon jaamu kon ku mu doon? Mbokk yi, kàddu yi lu mat a moytu la. Suñu borom nee na yakaadu samawaatu yatafattarna minhu. Kàddu yii ngeen di jël di ko jox ay samay jaam, suñ borom nee na wutal ma ndend day rëy na rëy goo xam ne nit ki mën na koo wax asamaan si daanu ci suuf. Yatafattarna minhu la wax. Wa tansaxul ard. Suñ borom nee na baat yii nga xam ne man dong maa ko yeyoo ngeen koy jox samay jaam, nee na suuf mën na cee xar, yéen ñëpp ngeen tàbbi ci biir. Waaye nag wa taxirul jibaalu hadda, suñ borom nee na jël sama benn jaam di ko teg sama place mën naa ruyal montagne yu rëy yi ci kaw suuf yépp. An daxaw li rahmaani walada, ndax wa maa yanbaxi li rahmaani ay yattaxisa walada, dafa jomb ci Yàlla muy am nawle mbokk yi. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmaani abda. Suñ borom nee na ku ngeen seen ci kaw suuf lu dara jaam rëy rëy ba yéem leen teewut sama jaam rek la man Yàlla. Suñ borom ko wax de, mi ngi ci alquranul karim, ku dem fekk ko ci suratul Kahf. Waaw, yow nga ne ko yaa moom jaam ji. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Lu fi nit rëy rëy daraja ba yéem leen, sama jaam dong la, bis day ñëw taxaw ci sama kanam doon sama jaam rek. Cheikhul Xadim dama koy faral di nettali lu bari lool. Koo xam ne àgg nga ci bëgg yonent Yàlla Muhammad ba yow mënatoo ñam, mënatoo mos ñamu suukar mu saf suukar ci yow, mënatoo mos ñamu xorom mu saf xorom ci yow, ndax bëgg goo bëgg Yàlla ak bëgg goo bëgg yonent Yàlla Muhammad. Foofa amul benn taalibe buy bàkkoo ne da ngaa bëgg Cheikhul Xadim boo xam ne yegg nga fa. Waaye moom day mësta jaawale Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn cër boo xam ne daf ko mos a war a jox Yàlla mu jël ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta am, ndax dafa xàmmee. Moo tax xàmmee lu am solo la. Cheikhul Xadim nee na man danna anna gayrallahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni zu kadin wa dur. Cheikhul Xadim nee na koo xam ne jort nga ne am na menn mbindeefum Yàlla moo xam ne am nga kàttan ci nguuru Yàlla gi, kàttan goo xam ne lu la neex def, lu la neex bàyyi, nee na amut. Nee na képp koo xam ne jort nga loola da nga am coono yi àdduna, boo léegi da nga am mbugalum yomal xiyam. Moo tax lu mat a moytu la bokkaale, ndax an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Cheikhul Xadim nee na lor ak njariñ jigewul ci nit ñu weex ñi, dugewul ci nit ñu ñuul ñi, nee na ci borom bi tabaraka wa taala rek la lor ak njariñ di bàyyi ko. Loola waxi Cheikhul Xadim la mbokk yi. Cheikhul Xadim nee na diini tawxidu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaarin min al annaasi. Cheikhul Xadim nee na sama diine mooy wéetal Yàlla, jox ko cër yi nga xam ne moom la yeyoo te bañ ko bokkaale kenn. Waaye nag bi xubbi muxtaarin min al annaas, yonent Yàlla Muxtaar muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom nag ma gën koo sopp ci mbooleem jaam ñëpp, waaye du ma ko jël mukk di ko teg place Yàlla. Li nga xam ne moom lay tëje nag mooy nit ñi ne kilifa yi di wax ak ñoom, ndax réew mi ñu nekk dañu fee nekk, nekk fekk ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom ay tarixa, nekk fekk ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom sax ay gis-gis, ndax ñoom nekkuñ ci biir tarixa. Te fuñ toll ñi ngi naan murid yi dañuy bokkaale, murid yi dañuy bokkaale, murid yi dañuy bokkaale. Bu fekkee ne ay nit a ngi taxaw di ko wax nag ba noppi ci biir yoon wi ñu gis nit ñoo xam ne ñi ngi taalifi xasida di jël cër yoo xam ne suñ borom dogo ko yooyu ñu di ko jël di ko jox Cheikhul Khadim, ba noppi nit ñëpp na ci cell, kenn nangu ca wax.
Day mel ni loola ñenn nit ñi di wax dañ cee ànd. Ndax bu fekkee ni nit a ngi wax wax joo xam ne wax ju juuna la, ba noppi nit ñëpp ne cell, kenn waxu ci, kilifa yi ne cell, kenn waxu ci, day mel ni nit ñi ne cell dañoo d'accord ci li muy wax. Te bu boobaa boo lëgee bu nit jógee fële ca àll ba ne murid yi dañu bokkaale Yàlla, kenn mënu ko dindi.
Askan Wi TV.
Yàlla Yàlla sàmm ñu, Yàlla na Yàlla aar ñu. Kon nag waxkat yii nga xam ne moom dañoo nekk ci yoon wi di wax, nañu yëkkati seen kàddu te lii ñu di ko wax te di ko wax ngir Yàlla. Ndax nag lu yàgg-yàgg, ragal ku la xas, ragal ku la ŋàññ, ragal ku la ayibal war te tax nga nëbbu dëggug Yàlla. Ndax boo xamee dëggug Yàlla, yor kàddu ba noppi di wax, nëbbu dëggug Yàlla nga lànk koo wax, ndax dangaa ragal ku la ayibal wala dangaa ragal ku la mere, mer mi la Yàlla di mere moo raw fuuf. Ndax inna alladina yaktubuna ma anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhum laa'inuun. Suñ borom nee na képp koo xam ne xam nga dëgg, gis dëgg, jàng dëgg, ba noppi yor kàddu di wax, ba noppi di nëbbu dëgg googee ngir sa ñariñal bopp, rëbb naa la. Sama rëbb doyu ma man Yàlla, waaye dama lay rëbb ba noppi dem wut yeneen i malaaka yoo xam ne dañu may rëbb la.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.